Fii si Yoonu Ndam TV. Tey nag dama ñëw Kër Massar seet fi benn champion bu tudd Diène. Mbër, naka
Waaw, di sant Serigne Saliou bu baax. Waaw, di nuyu sama waa koñ ñëpp, di leen bëggee, di leen siyaar, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit sama gaay yi, ñoom Aziz, ñoom Puy de, ñoom Pambay, ñoom Modlo, ñoom ñëpp ñaa leen di bëggee, di leen siyaar. Di nuyu quartier bi ma dëkk tamit, Daaru Salaam 6. Waaw, ndax ñoom tamit lu ma am ñoom la, ndax ñoom ma dooleel su may dem làmb tamit. Xam nga dañuy mag ak ndaw, góor ak jigéen ñëpp, mag ñi dañuy ñaan, xale yi tamit, waaw, takku jóg ñoom ñëpp, maanaam am seen yaakaar ci man, te yaakaar boobu damay ñaan suñu borom yeggale lool noonu rek. Di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada yëpp. Waaw, di ñaan Sénégal tam feebar bi fi dugg nii yàlla na fi jóge ak jàmm te jóge ci àdduna bi yëpp. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Waaw, dégg nañ mbër lu mu wax, Diène lu mu wax. Waaw, mais mbër, dama la bëgg a laaj benn question boo xam ne turu Diène bi lan moo ko indi?
Waaw, man maanaam ba turu Ndiaye Diène bi nekkul sax comme làmb ñoo tax ñu ma koy woowee. Loolu depuis ba may nekk xale la. Sama turandoo moo tudd Ndiaye, turandoom sant Diène, sama turandoo turandoom Diène la sant. Léegi ñaari tur yi lañ mooy woowee, Ndiaye Diène. Looloo indi turu Ndiaye Diène, mais nekkul làmb moo ko indi. Depuis ba ma nekkee xale, sama waa gàlle, sama yaay ak sama ñëpp Ndiaye Diène lañ ma woowee, ndax tur lu yàgg la daal.
Waaw mbër, dégg naa bu baax li nga may expliqué, dégg bu baax a baax. Mais mbër, yow noo def ba dugg si làmb ak fan nga jaar si mbapat, moom laa bëggoon xam quoi tey.
Waaw, làmb mun naa ne comme maanaam amour moo ma si dugal, loo xam ne bëgg-bëgg la rek. May entraîné nekk xale, xam nga damay comme entraînement nii rek ngay contact say morom, say morom duñ la mun a daan, nga xam ne yow mi am nga doole boo xam ne mun nga war ngaa mun a bëre. Loolu moom ma dugal si làmb, mais aw ma maamu mbër wala boog su ma ko amee xaw ma ko, aw ma tamit mbokku mbër tamit. Man Yoof laa juddoo, Yoof laa yoroo, Yoof laa màggee. Maanaam sama débutant carrière yëpp Yoof laa ko commencé daal, Yoof laa commencé di mbapat, waaw.
Waaw, dégg naa bu baax ne nga Yoff nga commencé di mbapat. Léegi yow mbapat, dama bëgg a xam ñaata loolu temps bi nga def si tournoi mbapat, moom laa bëgg a xam quoi. Ba pare nga wax ma ñaata mbër nga daan si mbapat, parce que dama dégg boobu la yàgg na nga mbapat. Ma bëgg a xam yan mbapat nga bëri, ma xam ko quoi, moom laa bëgg a xam.
Waaw, man yàlla def na maa ngi njëkk a bëre HLM, terrain bisaab bi, foofu laa njëkk a bëre. Ndax li tax ma bëre sax, dafa am sama benn gaan boo xam maa ngi moom ñooy ànd chaque jour. Booy ñaa lañ koy wax, maa ngi koy nuyu au passage.
Boo ñaa bu mag wala bu ndaw?
Non, booy ñaa bu dëkk fee la dëkk, Grand Yoff la dëkk. Ñoo daan ànd quoi maa ngi moom. Mu jël benn combat bi, mu jël ko di entraîner, dem ba si digg bi mu ni mënatul bëre. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne liñ ma fay daa ndaw affaire xam nga rek, boobu xale laa, maa ngi bëgg naa bëre, sama yaram tàng na. Ma ne ko jaama combat bi. Mu ne ma non, 10 000 lañ la fay affaire yooyu. Ma ne ko non, garaaw, loolu lépp garaaw, man naa am amuuru bëre rek. Coo jubul boobu maa ngi soog a boobu laay soog a bëre. Après si laa ñëw ma jël combat benn gaan bu tudd Eumeu Sène Junior sax. Gaan boo xoolee maa ko ëpp nii, mais damaa ñëw si làmb ji di maanaam comme amuuru làmb dugul si man nii carrément quoi, comme ndax boobu xam nga rek premier combat kon ku ne xam na nu muy demee. Mooy ñëw di jàppe rek booy bi jaay ko doole, di ko jaay doole. Booy bi dañuy jàpp ne sax ma bàyyi ko mu jàpp ñaari ngem. Loolu yëpp ndax xel bu dal, jàpp ni war naa ëpp naa ko doole rek, mais booy bi jaay ma xam-xam bëre. Làmb jooju laa bëre te mënuma laa wax nii lañ ma daanee.
Kon maanaam lu ma dégg sa premier, maanaam li nga expliqué du mbapat, combat nommé la.
Combat nommé la, waaw, combat nommé la.
Mais combat bu dañ ci jëlee defet.
Dama si jëlee defet, waaw. Après bi ma jógee foofu noonu, sama premier tournoi bu ma njëkk a bëree Yoof laa ko bëree. Ñoom gars yi ñoo ko tëggoon, ay mujja, ay dumbul, affaire yooyu noonu, bëri Yoof yooyu daal. Ñoom des fois dañuy préparer combat di tëgg ay sumb wala affaire yooyu noonu. Boobu man xale laa, ñoom seen biir ñoom yàgg nañoo bëre, ma leen di seetaan. Ma ñëw bëre foofu, damaa ñëw laajte làmb ji, maanaam catégorie bi, ñu ne ma lese la ak luur. Man leen lese yi nuñ toll, ñu ne ma lese yaa leen ëpp affaire yooyu noonu. Xam nga affaire xale rek, man leen tamit jox leen ma luuri coo jubul.
Ma ñëw bindu luur, gisuma sax luur yi, damaa bindu rek dem. Guddi la ñëw ak mbapat yi, guddi lay commencé. Après si laa ñëw, ñu jox ma benn mbër bu tudd Yatan Za, daa mel ni noonu la tudd. Maak moom ñu bëre première action, premier combat, ma daan ko. Dañ arbitre dafa sifflé rek, ñu ni ma sawaay sa tànk yi la jëm. Man tamit xam man damaa xaw a yàgg dëgër bopp nag, ma taxaw rek, sawaay daw jël ma foofu, ma teg ma si mbaggam nii. Mais ba tey rek xale da ngay xam ni maanaam même buñ la jekkoo sax da ngay bëre ba ni ngay daanoo. Bi ma tegee si mbaggam, ma yóotu ngemb li si ginnaaw, mu sànni ma. Bi ma sànnee àndul ak man, daf maa tëmbal noonu rek, ma jàpp si ngemb li ak loos bi, xëcc bopp bi mu dugg si suuf. Boobu luur yi bariwul, ma jàll demi final, ma jàll kii nii, ma jàll, waaw, ma jàll demi final. Léegi ñu ne luur yi bariwul, kon nañ dem ba suba. Xam nga léegi suba si bi ma ñëwee, kon maanaam mbapat bi, kon man maa fay wàll si yaan, ñi si des yëpp ay lébu lañ. Kon xam naa waxtaanee dafa am rek. Duggaguma si làmb ji sax, ma dégg ñu may gars yi di ma rappel noonu affaire comme si ñëw naa wala affaire. Si laa ñëw, benn gaan bu ñu naan Malick Niang Junior, mbër la sax, kooku siiw na, gars bëri xam bëri na arène. Après si la ñëw ne ma jéen, ma ne ko ah, mun ma gars yi dañ laa complot nag, arbitre démb bi sax changé nañ ko, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah, mun ma booy bëri xamal li ngay bëri bu baax. Ma ne ko waaw, coo jubul. Léegi arbitre sifflé, gaan bi arbitre sifflé, maag moom ñiy bëri di bëri di bëri, mu jàpp ngem, ma jàpp ngem, mu dugal loxo, ma dugal loxo, sawaay daw zongale. Bi ma zongale, mu daf ma zongale sànni ma, ñun ñaar ñu rëpp, ma def trois appuis, mu def trois appuis, arbitre sifflé. Bi arbitre sifflé, daa dugg si biir mbooloo mi ba ñëw jox booy bi victoire. Ñu ne booy bi daan na ma, te trois appuis laa def. Loolu demi final la boobu noonu laa ko ñàkkee.
Li ma dégg yëpp li mu jéen wax nii, wax na ma ñaari combat, benn combat na mu am défaite ak benn tournoi boo xam ne bëri na premier combat bi mu daan, deuxième jour mu ñëw làmb ji am coow si dèjà si mbër bi. Mais boobu léegi expliqué ma mbapat. Léegi yow ba nga jógee Yoff, fan nga jaar tey ba Yàlla def nga dugg si arène bi?
Waaw, xam nga man moom Yàlla dafa dogal man damaa nekk xale, waaye damaa nekk nit koo xam bëgguma lu yomb. Waaw, man lu yomb dara bëgguma ko. Damay ñëw dugg làmb sax, gars yi ne ma looy bëre, man leen luur. Te moo ne xoolal lese yi sax ñoom mooy ëpp, mais damay ñëw jaayante loolu noonu rek. Mais te dama koy jaayante ba dem ay demi final wala quart de finale. Mais mënoon naa def comme samay morom, jël ay di dem si lese yi wala affaire yooyu noonu. Des fois gars yi ñëw ne la jël naa tournoi, mais laajal kañ daan, ñañ daan, catégorie yi du benn. Mën nga bëre luur daan si ñaar nit ñoo xam ne nii nit mën na jël tournoi bi, mënu leen a daan.
Kon maanaam si lu ma dégg si mbapat, yow jërëgoo tournoi mbapat?
Non, ankay.
Ban tournoi nga jël, fan nga ko jël ak ban mbër nga, yéen mbër nga daan?
Jël naa tournoi Sangalkam. Ñaxiraat, waaw.
Mën naa si xam mbër boo xam ne tey xam naa ko tey, bu nga gisee si arène bi, dinaa xam ne mbër ñii tey Diène daan na ko.
Waaw, booy mbaaw boobu nga seeti woon keroog, daan naa ko. Waaw, daan naa booy marle bu nekk, ñoom ñaar ñooy ànd, bu nekk fii, nu mu tuddati?
Maanaam bu ma déggee booy jaxaw ak Marle daan nga leen.
Booy jaxaw ak marle ak beneen booy bu ñuul bu gàtt nii.
Ñoom moom daan nga leen mbapat quoi.
Ñooñu daan naa leen mbapat, waaw.
Mais tournoi boobu yaa ko jël?
Tournoi boobu maa ko jël, waaw.
Moom moo amoon fan?
Ñaxiraat la amoon.
Moo amoon Njaxiraan.
Waaw.
Après ba nga jógee Mbaxaraan, zone fi nga dëkk ni Kër Massar, ndax mosoo fi bëri tournoi?
Non, Kër Massar fii nii, non, Kër Massar, waaw, fii bëri naa ay mbapat comme tournoi suba teel, affaire yooyu noonu rek. Waaw, mais loolu moo jiitu tournoi Sangalkam boobu noonu.
Tournoi Sangalkam. Mais mbapat suba teel jëloo si dara?
Non.
Maanaam daal lu ma la expliqué daal si sa mbapat, sa carrière mbapat. Diène lu mu wax, tudd na fi ay combat, tudd na fi ay mbër yoo xam ne man dèjà ñun xam na leen. Mais xam naa lu mu yàgg-yàgg dinañ mës a def émission, ñu ne ñu waxtaan ak ñoom quoi. Mais ba nga jógee si mbapat noonu, lan moo tax, lan moo la dugal si arène ba nga dugg tey si arène bi tey? Loolu laa bëgg a xam quoi.
Waaw, mun naa ne combat bi ma mujjee bëre mbapat mooy combat boobu ma lay wax noonu, booy jaxaw boobu. Booy jaxaw laa mujjee bëre 2017. Booy jaxaw laa mujjee bëre 2017. Looloo après si laa jógee foofu, looloo ma dugal si arène daal.
Sa premier combat arène kañ la, ban jour nga ko bëre ak yaakaar la woon?
Waaw, sama premier combat arène, maa ngi ko bëre 5 février 2017. Yeah, 2017 su ma juumul.
Su ma juumul nga wax de.
Waaw, noonu la, 2017, 5 février 2017, waaw.
Ban promoteur moo ko tëgg?
Kii moo ko tëggoon, Kanji Production, waaw.
Yaa ban mbër la woon?
Man ak kii, man ak Serpent la woon, Serpent bu kii bu Parcelle.
Nu mu combat boobu nu mu demee?
Combat dama ko ñàkk, te combat boobu noonu maanaam dem naa ba dernier moment may soog a xam ku may bëreel. Comme ça dañ may jox adversaire tey, suba ñu jox ma kii, ginnaaw suba kii, ginnaaw suba kii. Xam nga au fur et à mesure da ngay dem ba mujjee Bëre rek ngay gis, parce que da ngay wax ak say nit, xam nga, ñu leen am naa combat, affaire yooyu nangam sangam, te ñooñu tamit waaw dañuy préparer loolu daal. Tey boo ñëwee xëy xëy ne leen combat bi yàqu na, après dañuy dem ba jàppale sax benn mooy loolu.
Benn combat war nga bëri arène?
Non, bëri naa trois combats. Après si laa jógee bëreeg Siteu bu Malika.
Siteu bu Malika.
Siteu bu Malika mbooloo, waaw.
Loolu mujjee ñaar.
Maa ko daan.
C'est troisième combat.
Sama troisième combat, man ak kii ñoo bëre, man ak Chikori, arène nationale.
Arène nationale.
Waaw, journée boobu.
Combat boobu nu mujjee?
Combat dama ko ñaax tamit.
Déjà li nga wax ni ñaar am nga trois combats.
Am naa trois combats, deux défaites, benn victoire.
Benn victoire si mbër bu ndaw.
Ci mbër bu ndaw, waaw.
Waaw, léegi yow ndax gars yi ñu ngi dox say combat wala dox ñu say combat?
Waaw, gars yi ñu ngi dox sama combat, mais foofu dama fay taxaw tuuti. Comme li ma la waxoon si mbapat bi laa lay waxaat. Gis nga, ñun dañoo nekk ay xale, jàpp ne lu nekk suñu kanam rek war nañ ko fee mën a jële, di jële adversaire yoo xam ne nii da lay leer ne lii nii tegoo ko si yoon, mais bëgg bëre moo la ciy dugal. Xam nga, mbër dina ñëw tegale ay 10 victoire wala ay 5 victoire, yow nga ñëw bëreeg ñoo xam ne donte ko ñoo la daan sax, mais yow ñooñu duñu adversaire ak mbër bee nee. Comme xam maanaam li ma la bëgg a wax mooy maanaam mbër yooyu noonu ñeew ma ñoom seeni victoire, parce que man xam naa ne jàmbaar laa, te ñi ma doon bëreel tamit xam naa ne ñi maanaam ñoo ma jiitu si làmb daal, mais damay ñëw góorgóorlu wane li ma mun man. Mais pour fu ma toll nii si làmb nii, mun naa ne mbër bu ndaw laa de, waaye am naa expérience bu baax si làmb léegi, ndax léegi damay def comme man samay morom.
Léegi yéen dama bëggoon, yaa ngi doon wax tey sànq benn question bu am solo. Nee nga yow gars yi ni ngay taamoo ay mbër, di jël ay mbër ay 10 combats, boo calculé mbër yi ñu daan ak yow mbër yi ngay taamu mooy loolu. Mais mbër, man pour man sa staff war na la mën a wutal ay combats yoo xam ne yu baax, yoo xam ne tey fii mën nga fee jaar, tey fi nga bëgg egg nga fa. Kon li ngay wax yeneen mbër, parce que làmb tamit da am ni ñu doxee, mais boo nekkee mbër bu ndaw nga bëgg a forcer di jël loo xam ne mooy loolu, mooy waral yenn defe nga wala yenn jaay nga am jafe-jafe ci combat. Mbër man pour man du doxee noonu. Da nga war a mën a comme li ngay wax ni gars yi si boppam, yenn saa yi mbër yoo xam ne am 15 combats, tey boo si xoolee sax benn mbër bi nga xam ne bu siiw sax nga si xam ne kii kii la daan, mais ci des yëpp doo leen xam. Mais itam mbër tamit dafa baax tamit ngay wut adversaire yoo xam ne si jëm boppam tey ñii boo leen daane day xam ne carrément daan nga mbër. Kon vraiment si li nga wax, question bi wax noonu, man dama si ànd ak yow. Te tamit dama bëgg tamit loolu nga gën ma see leer ma xam.
Waaw, dëgg la li ngay wax, dama koy firndeel bu baax. Maanaam kon li ma dal sama gàllankoor comme maanaam commencement yëpp, mun naa ne ñàkk staff bu baax la. Waaye léegi maanaam comme si wàllu côté boobu noonu liggéey nañ si, ku si mel ni ñoom Kam Ndoy, ku si mel ni ñoom Aziz, xam nga, ñoom Pape Diouf, ñoom Abdou Seck, xam nga, ñoom Auguste, gaa yëpp daal. Maanaam loolu maanaam nekkatul léegi comme adversaire bu ñëw rek ñu jël ko. Dañuy xool adversaire yi ñuy jël. Dama wax la leen taala, man samay morom ñemewuñu ma man, te samay grand frère dañ maa bañ a may sens. Samay morom dañ maa ragal, te samay grand frère duñ ma may chance parce que wóoluwuñu.
Waaw, mais say morom yi ngay wax noonu taamul, dama bëgg nga tudd ma si trois mbër wala ñeenti mbër, parce que boo nee say morom ñeme ñu la, te man dama dégg si wéeru bay am na benn petit baboy bu nekk yëmbal.
Waaw.
Maa ngi dégg sa combat yaa ak moom.
Waaw.
Xamuma nag combat bi nag fa la mujjee, dama ko dégg nii rek.
Waaw.
Mais boo ne say morom léegi da ngay lima si quatre mbër wala cinq mbër yoo xam ne yii doxoon nañ sa combat yaa ak moom sottiwul. Mais boo ne say grand frère da la war a may loxo si mbër boo xam ne da nga bëri trois combats, am deux défaites, benn victoire. Comme dèjà yow say morom jeexaloo goo leen, war ngaa mën a bëre say morom ba si kanam.
Waaw.
Grand frère yi mën a xam ne carrément Diène mii dafa prouvé, moo tax ñu mën ko may loxo mu yëg. Mais si trois combats, deux défaites, benn victoire, loolu pour say grand frère may la loxo dina difficile trop. Moo tax ma si say morom li ma si cinq mbër yoo xam ne carrément ñii tey dox nañ say combat mu échec, ma xam ñu xam ne carrément ñii nangu ñu bëre ak yow.
Kaa ma wax la sama avance fu muy taxawaalu. Caatu yëmbal bii ngay dégg nii, sama avance a ngi foofu bundu këram. Sa heure bu yeewoo jéggi ko dem di laaj samay photo si moom. Mbër bu toll ne moom Balla Toura, sama avance a ngi taxawaal bundu këram. Waaw, sama avance a ngi taxawaal bundu këram. Yaa ngi dégg?
Dégg naa la.
Ay mbër yu bëri, ay caatu foora yi, ay anaconda yooyu noonu, ñooñ mbër yooyu noonu samay morom lañ. Ñooñu lu ma leen ëppalee si làmb dama kaa liggéey, ñoom ñu koy nelaw. Noonu la demee.
Waaw, mais man gis naa benn combat boo xam ne tey raisonnable na tey pour man bu la ko doxoon yaa teg choc bu nekk équipe Mali bu nekk benn baraag boobu. Man gis naa ne ñetti mbër yi ngay yow ak benn yaag booy Sava bi nekk Seras, Gis naa ne yéen ñaar seen combat yéen na maanaam ak Bàcc Seras bu nekk écurie Seras, écurie Bàcc Seras.
Waaw.
Ñetti ñoom, ñetti mbër yooyu moom, ah, gëm naa ne combat yooyu moom bu gars yi doxoon dina am combat bu neex.
Waaw, man moom am naa gëm-gëm si làmb. Balla Gaye sax buñ ma ko joxee ma bëreek moom, ragaluma loolu noonu. Xale laa te si làmb laa nekk, te làmb temps bi du la fi xaar, doole du la fi xaar, at yi du la fi xaar. Kon bëri moo ñu war. Sama staff luñ d'accord, luñ mbër buñ ne kii la rek, kooku laay jàppanteel. Yeah.
Dégg na baax na, mais est-ce que nekkul yor ni yow dèjà gars yi bu ñuy waxaale yow si yow lay méttee wala qu'est-ce qui se passe? Parce que say combat si 2017 dèjà, xam nga 2018 nga dugg si arène bi. Dèjà 4 ans. Si mbër bu ndaw 3 combats. Dèjà moo baaxul si mbër bu ndaw. Man dèjà man dama jàppoon ne yow, est-ce que boo wàññi woon si sa kase war nga wàññi si sa doole li ngay liggéey. Amaana gars yi ñeme la. Xam naa ne li nga wax ni peut-être mbër yu ndaw yi da lay ragal li ngay wax nii. Mais man ne mbër yi làmb ñi fi nekk si ay mbër. Non, waroo am problème combat.
Li ma la njëkk a wax rek. Samay morom dañ maa ragal te samay mag may ñu ma sens. Man booy waxaale sama combat, dama naan la demal si moom, bu dàqooree rek nga ñëw. Kon xanaa noppi na, noonu la demee.
Daanaka kon sama gars yi, yéen a ko déggandoo, ñu ngi fii si chaîne bi Yoonu Ndam TV di waxtaan gëstu làmb. Tey nag ñu ngi ñëw seet fii benn champion bu tudd Diène fii si Kër Massar. Gars yi, yéen a dégg yëpp li mu wax noonu, kon ñu ñoo ko dégg ñu bokk internet. Comme dèjà mbër li mu wax noonu, kon yéen mbër yu ndaw yi nga xam ne mbër bi seet naa ko tey li mu wax, ngelawaay promoteur yi bu ma déggee na ñëw dox ko.
Ñoom ñëpp lim naa leen, lim naa leen, ñoom ñëpp dégg nañ seen bopp.
Kon gars yi, yéen a ko dégg, lim na ñëpp seen tur. Man maa ko dégg, kenn kenn du la ko nettali. Kon mbër yi ndaw yi nag, kon jël leen avance am ndax ngeen mën a bëre ak moom. Mu ngi nii nag, xale la nekk si yoonu làmb. Kon mbër yi, surtout mbër yu mag yi yoo xam ne tey dèjà ñu leen tudd nga am ay 4 combats, 5 combats, war ngeen mën a jël champion bi jël ngeen bëre, ndax làmb yéen mbër yi yéen a mën a mayante xaalis. Baa yow bokkoo si 100 % yi.
100 %, non, 100 %. Xam nga man xam nga ñan ñooy samay xarit? Sama waa écurie. Aw ma xaritu mbër. Petit Baboy boobu nga tudd noonu léegi léegi, dañoo war a bëre maak moom ndax dafa am lu mu def suñu école.
Seen école lan la fa def?
Dafa daan benn ngoma, benn mbër bu nekk suñu école. Mbër boo xam ne jàmbaar la. Waaw, amaana nag bis boobu Petit Baboy moo ko moom, mais ale boo gis am na retour bu dul si ngoma mu doon si ñun. Waaw, man sax laa bëgg mu doon. Waaw, ndax ngoma sama nit la. Waaw, te lu ko métti démb mun na war naa ko mën a fajal tey. Man tamit lu ma métti démb war na ma ko mën a fajal.
Déggandoo tey du ñëw fii nag, dugg fii seet fi benn champion bu tudd Diène, te duñ dugg fii tey waxtaane seen waa kër. Tey nag ki mu taxawal nag, ki magam la nag, ñoo bokk ndey ak baay. Tey nag ngay ñëw laaj nag fii lu mu xam si raxam.
Grand, maa lay nuyu sa tur ak sa sant, di nuyu mbooloo mi fi taxaw yëpp, kenn ku ci ne turam ak santam. Bon, sama rakk nag, boo ma laajee si moom dinaa sawar a wax si moom trop, parce que moom Baay Faal la te puis ku am jom la te bañkat la. Waaw, bañkat googu noonu mu doon rek moo waral tey jii mu fipp dugg si làmb ji. Yaa ngi dégg, fas yéene teral ndeyam ak baayam. Si yaa ngi comprendre, ñun tamit mënuñu si lu dul di ko dolli ñaan, di ko ñaanal, accompagner ko si bëgg-bëggam, parce que nit doomu aadama moom saa su ne sa bëgg-bëgg rek nga koy accompagner. Gis ngeen nii, gis ngeen fi ngeen ma fekk, noonu la demee. Ñun moom ñun la waa famille bañkat, dañuy bañ ba xëy dee. Waaw, àdduna moom loolu moo fi da ngay jaayante rek. Booy bi tamit xam nga bëgg li may li maa ngi koy fasal sama xol daal, li ma ko fasal sama xol maa Yàlla rek ñoo ko xam. Buñ demee ba tollu sa cappaandaw ga rek, gars yi dinañ comprendre man la ak naka la.
Kon sama gars yi, kon yéen a ko déggandoo, magam mi wax seede na si moom seede yu rafet. Wax dëgg Yàlla, mbër moom amul lu dul famille. Waaw, comme nag moom expliqué na, wax na loolu léegi, mais dëkk ak mbër métti na de.
Waaw, dëgg ak mbër, waaw, parce que fii lu metti lu ne rek daanaka si yow doomu aadama bi yow yaa ko metti lu metti. Mbax na bi sa kaw bopp oyof oyof moo ko fa bàyyi. Kon defe naa ne mbër boo dëkkee ak moom di sentir ay mettit, ay neex naag yooyu, pour man mooy loolu, yaa ngi koy bàyyi xel si yenn côté quoi. Ñun nag bàyyi ñu ko xel lu dul mu am avancement, ñu koy déggee fi ñu leen war a déggee, fi ñu war a déggee mbëri, ñun foofu lañ bëgg ñu ne ñu ko koy déggee. Yaa ngi dégg, mais dëkk ak mbër moom musul metti, musul metti, rawatina nag ko xamante ni yaa ngi moom yéen a bokk benn deret. Waaw, kooku boo dëkkee ak moom metti metti di si am moom, yow war nañ xoolaat yow ban façon doomu aadama.
Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo, ñoo nañ ko yam fekk waa gars yi ñu ngi toog nii si atelier bi di liggéey nii. Mbër, dama leen laaj loo xam si Diène.
Nekk turam ak santam. Waaw,
Diène moom champion la, xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu jox ay grand frère cër la, xale bu bëgg a yaayam la ak papam, yërëm ay rakam, jàppale ay rakam, nekk koo xam ne aussi itamit dafa nekk si gox bi nga xam ne moom goxu làmb la. Fii nii moom am na fi ay champion yu fi nekkoon, ku ci mel ni Tonnerre, Sa Thiès, ñëpp ñu ngi fi. Dañuy ñaan ñoom fi ñu yegg si làmb, moom mu yegg foofu noonu, Yàlla dimbali ko mu yegg foofu noonu, parce que am na gabarit bi, am na physique bi, am na jom bi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal li mu bëgg si carrière am bi, Yàlla na ko Yàlla yeggaleel mu yeggal.
Waaw mbër, dégg nañu wax ci waa koñ bi ñu ko seede, seede nañu ko seede bu rafet. Wax dëgg Yàlla. Topp ma kon ma ñëw laaj leen gars yi. Mbër, damay laaj ci loo xam si sa mbër bi nekk champion bi seede
Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla borom bi def lu gën daal. Xam naa ni champion la te borom baax la. Naa ñu ngi ñaan moom borom bi defal ko jàmm rek ak tawfeex.
Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo. Tey nag dañ la ñëw seet seen benn champion bu tudd Diène, ñu bëggoon ñu xam ci loo si xam daal.
Mbër la daal, mbër kaamil la. Waaw, di ko ñaanal rek ci kanam. Yàlla baax na daal. Yal na Yàlla yokk lépp lépp rek. Waaw, combat bu mu am rek, defal ko ci ndam lu sedd guy. Waaw, yokk cere dellu ñeex rek incha Allah.
Amiin waay.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Di ko ñaanal Yàlla mu doon champion. Billaahi, borom baax la, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu teew fii tey. Ñun daa amuñu luñ koy di ko encouragé rek, mu gën a góorgóorlu, lépp dina baax incha Allah. Moo koy gaayam yëpp, waa écurie ba tout.
Kon gars yi, sama gars yi, yéen ko déggandoo gars yi, loo xam ci Diène?
Waaw, Diène de bàyyi wax si moom sax du tey jafe bi laay wala, parce que borom baax la, suñu nit la, suñu lépp la. Toog di wax si moom day nekk trop, parce que Yàlla suñu nit lépp la daal, ci gàttal bi laay wala.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Waaw, saa moom ndaanaan la quoi. Xëy na làmb moo nekk, moo toll niveau boo xam ne il faut nga am ñi nga xam ne dañ lay teg loxo nga dem. Wante loolu noonu yëpp moo ngi koy rectifier, parce que am nañ staff, am nañ lépp. Di ko ñaanal rek suñu borom tegaat ko loxo, Yàlla may ko ndam ba fi mu bëgg carrière am àgg mu àgg.
Kon sama gars yi, yéen ko déggandoo.
Waaw, naa doon la demee sa wax, dañ koy ñaanal rek te di ñaan waa koñom tamit ñu génn, parce que àll bu ne la cay ñuul moo cay sàkk.
Dëgg la de.
Ndax gars yi ñëpp génn teg ko loxo. Te gars yi avance u Njaajeen bi taxawaal seen buntu gaale. Ne la ñu jël ko bàyyi, ñuy toog si may di sinap, ñuy toog si di laaj ay photo, xam nañ seen bopp. Dañ jël avance bi dem ñu bëri, bu ñemewul li ñuy def nañ bàyyi. Ñun ay xale yu ndaw lañ, mosuñoo wax suñu adversaire sumeeku. Nañ bàyyi sumeeku leen bi te dem liggéey. Ñun dañuy liggéey matin, midi, soir. Ay xale yu ndaw lañ, di ko ñaanal jàmm rek.
Waaw, kon sama gars yi, kon yéen ko déggandoo. Waaw, ki ma taxawal nii nag papam la. Papa, dañ lay laaj si sa doom di Diène, loo xam si moom?
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Diène de, wax dëgg Yàlla moom, jàmm la xam ci moom. Man nag ma ko ñaanal Yàlla nekk fi mu jëm, moo xam fan la, ci lu baax, yal na ko Yàlla defal. Man nag moom laa ñaan Yàlla. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp samay doom lañu. Ku nekk teg na foo xam ne àgg na. Man nag maa ngi gëm di leen sant. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay.
Merci waay. Waaw, kii suñu papa la, papam la, mooy papa Diène, moom mooy nekk fii di gërëm doomam. Kon nag ñu dem seet ñi nga xam ne waa koñ Ndax bu amee combat, ñu dañ si jàpp, dañ si sonn, ñoo nekk si tomb yow.
yaay booy, waaw.
Asalaamaaleykum. Ñu ñëw laajee seen doom bi nga xam ne mooy Diène tey, moom la seet si woon. Pour moom ma laaj leen tey loolu xam si moom.
Xanaa neex dëkkal ba dee, macha Allah. Waaw, baax na moom, amul benn problème. Dëgg fa Yàlla. Comme ñu fekk moom ñëpp la jox cër, macha Allah.
Waaw, waaw, wax ko si kaw moom.
Ñëpp la jox cër, macha Allah, amul benn problème.
Yaru na.
Baax rek, neex dëkkal, jox nit ñëpp cër.
Bilaay. Baax rek nag, neex a dëkkal, jox ñëpp cër, yaru na, baax na, yaru na. Jën xoolal, ay ndaw sax dañ koy yónni muy dem. Man mi sax loolu la fu ma la mën a ko jugal léegi-léegi laa ne koy jën rek mu jug. Dawa daw ba sonn, baax na, neex naa dëkkal. Ma ko xamee ni laa ko xamee nag, benn jikko bi rek du changé mukk. Loolu laa lay wax nag, waaye moo ngi noonu, waaye baax na, neex a dëkkal.
Baax na, yaru na, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaw, waaw, si kaw si kanam. Lépp lu mu bëgg si combat yi rek, Yàlla na ko Yàlla may.
Bopp la, baax na, yaru na, teey na.
Ko fekk ni nga ko xamee woon daaw moom, dëwan tamit noonu lañ ko xamee woon, dara changé wu ci moom. Ñu ngi koy ñaanal daal mu jël roi bi, roi bi lañ koy ñaanal.
Waaw, kon sama gars yi, yéen a ngi déggandoo, ñu ngi dugal si sonn yi nga xam ne saa yi boo amee combat dañ si sonn jàpp si combat bi. Kon gars yi, ñu ngi fii si Yoonu Ndam TV, si gëstu làmb. Kon sama gars yi, beneen champion ak beneen mbër ñu ngi ñëwaat. One love.